Bismil ilaahi yanmu luhaa'i bila manaahi wala intihaa'i hamdan li rabbi xayri murabbi qad ramma xalbi bil iqtidaa'i.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ki Yàlla tànn ak ñoñam ak i saxaabaam ak ñi Yàlla tànn. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nu yëpp islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bii ñuy waxtaane sopp yonent bi ak njariñ yi ci juddoo ak la ca la mu làmboo ci ay ngëneel. Ñëwoon nañu ak yéen sunu jotaay bii di weesu ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ni mu nekkee farata, ni mu waree. Ñëwoon nañ tamit ci tegtal yi wane ne farata la ci aaye yi ñëwoon ci Alxuraan ak xadis yi ñëw, te yonent bi waxoon ne ngëmu kenn ci yéen du mat lu dul man yonent bi maa ko gënal léppam. Ñëwoon nañ ci aaya bi: qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa aswaajukum wa ashiratukum wa amwaalu iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu xatta yaatiya allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqina. Surat Tawba, aaya 24. Ñëwoon nañ tamit ci yu bare bare ci yoo xam ne day wane ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la, te it nag dafa lënkaloo ak gëm Yàlla. Seydina Omar mas naa wax yonent bi ne ko: la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, yaa ma gënal lu mën a doon ba mu des sama bopp. Yonent bi ne ko: laa wallazi nafsi bi yadi hatta akuna ahabba ilayka min nafsika. Déedéet, waaw, sa gëm balaa mat faw man yonent bi maa lay gënal sa bopp. Omar ne ko: fa innahu al aana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Omar ne ko: fi may wax ak yow de, yaa ma gënal sama bopp. Yonent bi ne ko: al aana yaa Omar. Hadis bi Buxaari yu nett na ko. Kon bëgg yonent bi ñaari xaaj la wala ñaari anam la. Am na ci bëggeel goo xam ne ni mooy tax nga gëm ak na yonent la, mooy tax nga gëm na Yàlla ko yónni, mooy tax nga gëm li mu indi, li mu ñu indil, nga sopp ko, nangu ko, gërëm ko, nangu ko. Bi ci des nag mahabbatun man dooba la, mooy tax ngay topp ay axwaalam, ay mbiram, di topp sunnaam, di xër ci taxoog ay waxam ak ay jëfam sa kemtalaay kàttan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñett ngi nii, ku leen am, am nga bànneexoo gëm Yàlla. Képp ko xam ne Yàlla ak yonenteem moo la gënal lu Yàlla ak yonenteem, mas nga am nga neexaayu gëm Yàlla. Ñaareel bi, nga bëgg nit te Yàlla rek moo tax nga bëgg ko, mas nga caf ko gëm Yàlla. Ñetteel ba, nga bañ a dellu ci kéefër ni nga bañ a ku la dugal sawara. Hadis bi Muslim nett na ko. Bokk na ci tegtal yooyu, yonent bi wax na hadis bu yéeme ne: min ashaddi ummati li xubban naasun yakununa baadi yawaddu ahaduhum law raani bi ahli umari. Am na ñi gën a tar cofeel ci man sama xeet, aw nit la ñuy ñëw ci sama ginnaaw. Kenn ku ne ci ñoom mën ngaa joxe sa alal, sa waa kër, say doom, sa mbokk yépp ak sa alal, joxe ko ngir gis ma. Allahu akbar. Ñooñu tar nañ ak cofeel ak bëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ci jamono ji ñoo xam ne nii mën nañoo joxe seen alal jëpp, mën nañoo joxe àddina ji yëpp ngir gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon ñun ñëpp ñoo bëgg yonent bi mahabbatu wujub, mahabba gi nga xam ne dafa war, waaye ñoo ko bëgg mahabbatu ixtiyaar, mahabba gi nga xam ne ñoo ko tànnal suñu bopp, ñoo ko tippoo ngir màggal ko alayhi salaatu wasalaam. Ñun ñëpp ñoo bëgg yonent bi mbëggeel goo xam ne nii moo nuy gënal suñu bopp. Kenn ku ne li olof naan sama bopp ma la gënal du bañ naa la, foofa de walaabul ci yonent bi. Yonent bi moom moo ñu gënal sunu, moo nu war a gënal sunu bopp, gënal ñu sunuy soxna ak sunuy doom, sunuy ndey ak sunuy baay ak sunu alal ak Àddina ak li ci biir yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënu ko war a gënal. Moom la ñu war a gën a bëgg ci mbindeef yépp, ci doomu àddina yépp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag benn laaj dana samp: waaw, lu tax ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala lu tax ñu war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Loolu laaj la bu jara bàyyi xel. Ba ci njëkk, nuhibbuhu li annahu habibullah. Dañoo war a bëgg yonent bi ngir moom la Yàlla bëgg ci mbindeef yi. Yàlla mi sàkk mbindeef yi moom leen, sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam la gën a bëgg ci mbindeef yi. Kon loolu moo tax ñu war a bëgg yonent bi, ndax man ahabba Allah ahabba kulla ma ahabba Allah. Nit ki saa yu bëggee Yàlla, Yàlla mi bind, bu ñu ko bëggee, saa yu ñu bëggee Yàlla, lu Yàlla bëgg dañ koy bëgg. Kon ku bëgg Yàlla forcément da ngaa war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy bëggug Yàlla. Ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na walakin saaxibukum xalilullah, man maay xaritub Yàlla. Hadis bi Muslim netti na ko. Te alxullatu hiya ahla darajatil mahabba. Xulla nag gi mu wax ne walakin saaxibukum xalilullah, xulla nag mooy gën ngaa kawe martabab darajay sopp bëgg. Ñaareelu bari tax ñu war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ñu feeñalal matuk yërmandeem ak màggaayub cofeelam ci xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun saa yu ñu gisee nit koo xam ne dafa bari yërmande, saa yu ñu gisee nit koo xam ne dafa bari, dafa am ñeewantal, dañ koy sopp, bëgg ko ci sunu biir xol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo ëpp ñëpp yërmande, muy yërmande ju Yàlla yónni ci mbindeef yi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yonent bi am cofeel, am yërmande ci ñun aw xeetam. Alxuraan wax na ko sax, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Am yërmande, am ñeewantal ci ñun. Suratu Tawba aaya 128. Yonent bi am ñeewantal ci aw xeetam. Moo tax léeg-léeg nga dégg man lawlaa an usaqa ala ummati, lawlaa an usaqa ala ummati, su ma bañ a toon sonal sama xeet, la amartuhum bi siwaaki xabla kulli salaatin, danaa leen digal ñu julli, ñu soccu njëkk julli gu ne. Waaye gis nga yërëm aw xeetam, bañ mu diis ci ñoom, moo tax xadis yi yu bare bare la yoo xam ne cofeelu yonent bi ak yërmaanam ci xeetam da ciy feeñ. Boo demee ci xadisu Malik Ibnu Xuwayris, danga ko fekk mu ne ñëw nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ak moom 20 fan wala ak 20 guddi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon yërmaane ci ñun, amoon ñeewantal ci ñun, ba mu demee ba njort ne war nañoo namm suñuy kër, suñu waa kër, mu laaj ñu ñuñ bàyyi ginnaaw, ñu xibaar ko. Mu ne dellu leen seen, irji'u ila ahlikum fa aqimu fihim, dellu leen seen waa kër ngeen sax ak ñoom, nang leen xamal, nang leen jàngal. Daal di tudd ay mbir yoo xam ne am na ci yoo xam ne fàtte naa ko, am na yoo xam ne fàtte ma ko. Daal ne na ngeen di julli, bu ngeen demee na ngeen ma gisee may jullee. Bu julli teewee na kenn ci yéen noddu, am ci yéen ku jiite. Xadis bi Buxaari ak Muslim nett na ko. Yonent bi yërmandeem ak gon na ci sax buy julli dégg xale buy jooy, xëy na xale bu yaayam boot wala muy jooy, day woyofal julli gi, day gaawal julli gi ngir am ñeewantal ak ci xolub ndey jooju kooku boot doom. Loolu matuk yërmandeem la ak ñeewantal moom alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne bokk na ci yooyu, ku lay laabire da nga ko war a sopp, da nga ko war a bëgg. Te yonent bi daf ñoo laabire ñun aw xeetam, yittewoo di ñu xiim, di ñu jàngal. Ba ci saxaaba bi daanañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a jàngal ba jàngal leen sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na leen lépp lu mën doon, ba ci sax nu ñuy demee aajo, nu ñuy demee duus. Hadis boobu Muslim nett na ko. Xamal na aw xeetam lépp lu mën a doon. Yonent bi daawul bàyyi benn occasion ngir mu jàngal aw xeetam. Léeg-léegi sax mu naan li yuballigha shaahidu al-ghaib, ki teew na jottali ki teewul. Hadis bi Buxaari ak Muslim nett na ko. Nga xam ne tey lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am jàngaleem la, du yépp, lépp amul dara luñ ci bàyyi, lépp dañ ko wane ngir jàngale.
Ba ci sax kawar yi weex yi nekkoon ci sikki moom sax bi jaaw ya, lépp dañu ko melal. Nga xam ne léeg-léeg ku yittewoo dëgg dëgg yonent bi mën ngaa da nga jàng ci téere yi ba xam ci moom loo xam sax doo ko xam sa bopp. Nit mën naa bañ a xam ñaata kawar yi weex ñoo nekk ci sikki moom, te yonent bi loolu jàngal nañ ko ci moom. Waaye ñetteel ba ci lu tax ñi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, jagle yi nekk ci moom ak jikko yi nekk ci moom. Te ñun buñ gisee nit ku mat jikko, nit ku rafet jikko, dañ ko war a bëgg, dañ koy sopp. Nit ñi dañoo bëgg ko rafet jikko, ñëpp lay bëgg. Yonent bi nag moom ca njobbaxtalu jikko ju rafet ci la nekk, ba tax suñu borom naan ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow yaa ngi ci njobbaxtaluk jikko ju màgg ja. Loolu ma ngi ca suratul Qalam aaya 4. Ba tax Cheikhul Xadim sunu yaakaar sunu sëriñ naan lil Mustafa wa lil Muntaxa in xaada sanaun jayyidun fi suratil qalami nihma sanadu wala nihma sayidu. Nee na boo demee ci suratul xalam da nga ko fekk aw tagg wu rafet ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Sëñ Tuubaa jël aaya boobu def ca lu kenn mus sa def, takk gu naa lu mat 40 xasiida ak nangam yoo xam ne yépp ña ngi ko tënkee aaya wa innaka la ala xuluqin azim. Nga xam ne aaya bii suñ borom taggee yonent bi moom la jël di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa bi nga xam ne daa bëgg yonent bi ba yonent bi gënal ko boppam, gënal ko ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko waa bars waa këram yi, gënal ko ay doomam ak léppam. Léppam nag mu jotee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jotee ko ruuxam, bakkanam ak njabootam, ay waa këram, ay doomam yépp mu jotee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Ba wax ne sax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dox man Sëñ Tuubaa ma bëgg ay waa kër, moo dox ma bëgg ay doom, moo dox sama diggante bëgg doom. Allahu akbar. Xasida yooyu nag bokk na yi ca gën a màgg, gën caa rafet, gën caa neex, xasida Muxaddamatul Amda moo tàmbalee wa siqtu bi rabbil arsi dil juudi wal afi ma al Mustafa wallahu lii muxrijun safi. Xasida gu neex googu nga xam ne xaraf bu ci ne sëñ bi da koy jël defar ci 12 bayit yu rafet, yu neex, yu taaru. Njëlbeenu bayit wu ci ne ak mujjantalu bayit wa ñooy bokk xaraf wuñ doon. Xasida gu neex googu nga xam ne boo ko xoolee rek da nga gis cofeelu Sëñ Tuubaa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fës dàng. Kon li tax ñu bokk ñu war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jikkoom ju rafet ak jagleem yi mat yi nekk ci moom, nga xam ne fu lu baax ak ngëneel nekkoon ak jikko ju rafet lépp dafa dajaloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem jikko yëpp tasaaroo woon ci gaa yu baax yi, tasaaroo woon ci borom jikko yi, mboolem jikko yëpp dafa dajaloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Ak relation humaine ku ko man dañ lay bëgg, te yonent bi moo dàqoon ñëpp relation humaine, mu ëppoon ñëpp yërmande, mu ëppoon ñëpp cofeel. Allahu akbar. Kon mën nañoo yam fii ba jataay bii di ñëw nag, ma ñëw ak yéen nag ci liy tegtale ak mbëggeelam. Soo bëggee yonent bi ci fan la war a feeñee ba ku la gis xam ne kii bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk mi, soo àndeek man jataay bii di ñëw ma wax la ko. Waaye daal yonent bi dañ ko war a bëgg ba mu gënal ñu lépp lu mën a doon ci àddina. Bu ñu tegaloon àddina ak lu ci biiram tegal ñu bëgg yonent bi, ñu tànn bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg dëgg dëgg noonu lay def. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Yonent bi dañ ko war a bëgg ngir dafa bëggu. Yonent bi dañ ko war a bëgg ngir Yàlla moo ko bëgg. Yonent bi dañ ko war a bëgg ngir ñun aw xeetam dañoo bëggal, dañoo bëgg. Xoolal cofeel gi yonent bi am ci aw xeetam. Yonent bu ci ne Yàlla dalaa jox ñaan gu nangu, ñaan goo xam ne foo ko ñaanee mu nangu la ca saasa. Mboolem yonent yi am nañ ko, yonent yëpp seen ñaan dañ ko ñaan fii ci àddina. Moom yonent bi nag mu ne damaa dëxëñ, damaa denc sama ñaan googu ba yawmal xiyaam ma di ko ramoo sama xeet. Allahu akbar. Mbokk yi, ku mel nii ci yow, wax dëgg Yàlla, noo mel ci moom doyul. Dañ ko war a sopp, dañ ko war a bëgg, dañ ko war a topp, dañ ko war a roy, dañ ko war a doyloo moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg ko bëggeel gu ëpp gu ñu bëgg suñu bopp.
Wax naa la sax olof dalay wax naan sama bopp ma la gënal du bañ naa la, waaye loolu moom valable ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ñu war a gënal suñu bopp. Li fekk yonent bi gënaluñ suñu bopp rek, nanu xam ne suñu gëm Yàlla matagul. Saxaaba yi de moom yonent bi leen gënaloon lépp. Am na ci saxaaba yi koo xam ne nii dañ koo jàpp war koo rey, kenn ci yéefar yi ne ko waaw, fekkee mën ngaa nga imaginer rek yow nga dem toog sa kër, yonent bi jàpp ko ne di ko rey, ñu bàyyi la. Mu ne loolu xalaatuma ko, bëgguma toog sama kër nekk sama jàmm, yonent bi ak dégg rek di ko jam, loolu bëgguma ko. Xoolal ñooñu, kon yonent bi leen gënaloon seen lépp. Moo tax xoolal Cheikhul Xadim ne xaddi wixaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahi aqraba. Sëñ Tuubaa nee na tànkub yonent bi bu ko ak dégg naree jam wala jiit nar koo fett, moom tànkub yonent bi, man Sëñ Tuubaa sama lex jiitu, jiit gi fett ma wala dégg jam ma, te tànkub yonent bi nag doon sama lex doon protesu yonent bi sal tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofa la cofeel mën a yem, foofa la ñu nekkoon ci bëgg yonent bi. Ñu it foofa rek la ñu war a nekk. Mbokk yi, kenn ku ne war ngaa imaginer, war ngaa natt sa biir xol. Te nit kat bu nattee ci biir xolam mën naa nax ku ne, waaye mënut a nax xolam. Kenn ku ne na xalaat ci xelam, ndax ñàkk ay waajuram yépp, baayam ak ndeyam, ñàkk ay waa këram yépp, ñàkk ak njabootam, ñàkk alalam yépp, ak gis yonent bi lu ko ci gënal. Boo nattee ñaar yooyu rek, gis yonent bi gënal la rek, xamal ne ah yow de am nga cofeel gu tar ci yonent bi. Waaye boo ko nattee nag sa xel di disal, nga bàyyi xel sa waa kër ak sa bopp ak sa ñooñu, ah xamal ne sa cofeel ci yonent bi ba tey defe naa tar. Nattukaay baa nga noonu, kenn ku ne boo ko nattee, boo tëddee sa njëganaay waxtaan sa bopp, da nga xam fi nga toll ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.